Ngeen jékki-jékki gis émission bi ne may. Mais sant Yàlla rek. Ah, lu xew? Waaw, Walfadjri laa nekkoon, sama gars yi, yéen a ngi doon suivre émission bi. Ah, yéen a ngi doon suivre. Yéen a ma gën a xam Kaliphone du ñeexub ñebbe kenn, rawatina ay avocat wu politiciens yu làqatu. Ma toog sama kër, gis ñu may waxal naka sudul noonu, ay fen yu tooy xepp. Ma bëgg toog sama kër? Déedéet, damay dem leeral dëgg. Arrangé wu leen nag, mais léegi rek ñu daal di leeral. Ah waaw, lu xewoon Walfadjri, yéen ñëpp yéen a ngi doon seetaan émission yi ci télé bi ak seen Facebook ak seen YouTube. Donc Yàlla dogal na ni démb si guddi lañ ma woo, ñu ne ma dañ ma bëggoon invité tey ci seen émission plateau bu tudd Balance. Dañuy wax ci affaire justice ak affaire yooyu. Bon, man wala sama avocat, ma ne avocat bi de mënu ma ko wax pour mu ñëwee Walf parce que xaw ma temps quoi. Donc mais man du ma mën a ñëw tamit parce que lii laa si gisoon, ñëw Walfadjri du ñu bëgg, parce que man xam naa kuy Kali, xam naa it ñan ñooy waa Walfadjri, xam naa ne bëgguñu génnee dëgg. Ñoom boo ñëwee toog di génne ay fen ak lu yàq Sénégal, oh, dañuy kontaan. Mais boo ñëwee di wax dëgg moom du ñu bëgg. Mais Yàlla dogal na ni gis ngeen sànq def naa live, pare naa live bi, toog, ñun ñëpp ñuy seetaan Walfadjri, gis avocat xale bu jigéen bi toog foofu di wax. Silence par téléphone ma waɗ ɗum silence, s'il te plaît. Les réseaux men teng teng mo ganda waɗ ɗum silence toon, s'il te plaît. Waɗat kam déconcentré ko. Ñun ñëpp ñu gis avocat xale bu jigéen bi toog foofu di jaxase, di wax lu dul dëgg. Rôle am la nag, rôle am la. Mais bu ma ko bàyyi woon mu toog foofu di wax te dégguñu version Kaliphone en direct, sénégalais yi déggutoon yépp mën nañu déglu version, dëggal version. Te ñëpp xam nañ ne avocat di nga rey nit ba mu leer la ni yaa rey nit, nga jël avocat, avocat bi ñëw taxaw ne kii reyul nit. Ñun ñëpp xam nañ loolu ci avocat. Du ñëpp nag, du ñëpp, mais ñun ñëpp gis nañu avocat nga ñëw agressé nit, jam ko paaka ba mu sedd, ñëpp def témoin que kii yaa ko jam paaka, mu toog ci télé bi ne jamul paaka. Gis nañu loolu. Moo tax avocat bi ba mu toogee Walfadjri di sos sos bu mu njëkk sos, moom fekkeewul mbiri, fekkewul mbiri, kon mënu fa wax lu leer, mënul. Moom dafay déglu version client am, te client am lu ko arrangé lay wax. Mooy lan? Luy sosal Kaliphone, luy yàq deru Kaliphone. Léegi avocat bi, dégg ngeen ko, mu ni Kali ba mu dugalee sama client moo ko yóbbu, mais si yoon bi la commencé kobos xale bu jigéen bi ne nekkuma si, ñu xulo. Kali jékki-jékki dem ville, mer, jékki-jékki commencé waat, ñu xuloo waat. Mais xanaa booy yóbbu nit di ko kobos, eggagu leen Almadi, ngeen demagum ville, xanaa balaa ngeen di egg di nga ko ne may ma mu wàcc, ma jël taxi ñibbi sama kër. Même bu ma vérifié woon porte yi ba ñu eggee ville, maak moom de ca Novotel ñoo wàccandoo foofu, am na sécurité, muy agent de sécurité Novotel yi, xanaa ñooñu dina ma booleeg ñoom. Deetawaay, xale bu jigéen bi mu ngi yoroon téléphone am di sinap, mu naan gars yi dama tooy, dama tawte, di ko def story ak sinapam. Xanaa dina bind message seen waa kër ne am na violeur bu nekk sama biir oto, wool leen ma police. Amoon na possibilité yooyu yëpp, mais wax lu dul dëgg moo tax ma toog fii gis ko, ma woo Walfadjri, bind leen ne est-ce que mën naa participer par téléphone? Balaa ma doon dem, par téléphone laa bëggoon participer. Journaliste bi ne ma ok. Yéen ñëpp dégg ngeen mu ne leen Kaliphone dafa bëgg participer par téléphone. Avocat bi ne déedéet, avocat bi moo war a décider ndax man war naa participer par téléphone wala déet. Moom dañ ko invité rek. Ma dégg it Gabriel Kane, mu bett ma lool. Rugi a yaltat suɗam ndu. Ma gis Gabriel Kane, mu bett ma lool, moom en personne mu ne non, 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 Gabriel Kane invité kese nga woon. Te vidéo bi boo demaatee sa kër nga seetaan journaliste bi ba mu ne Kaliphone day intervenir par téléphone, nga naan non, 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 non. Gabriel Kane, pour lan non, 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 waruma intervenir? Yow yaay kan, Gabriel Kane? Yaa moom émission bi? Yaay décider damay intervenir wala duma intervenir? Dañ la invité, invité avocat bi, ñu invité ma. Gabriel Kane, lu sa gat Ci naan Kaliphone bu leen ko invité. Gabriel Kane, xam nga kuy Kaliphone, te wax naa la ko Walfadjri, te dinaa ñëw si yow léegi. Da nga bëgg waa Pastef am lu ñu bëgg, da nga bëgg waa Pastef fecc rëy tëmbitam organiser Wally Seck yee Michael Jackson. Gabriel Kane, da ngaa bëgg waa Pastef yeewi ji Michael Jackson, ñu def concert biir Sénégal. Xam nga kuy Kaliphone, Gabriel Kane? Duma la saaga, mais dama yor say junni preuve fii. Nga may woo di ma ne bi sabilillah si Adji Sarr. Yàggut, Adji Sarr mu ngi xeex ak yow, yéen a ngi dóorante. Yàggut moo tax nga toog ci plateau bi, Gabriel Kane, naan da ngay attaqué gayen boobu, naan kaan da ngeen di toroxal jigéen, da ngeen di tumurankel jigéen. Semaine passée xeexook Adji Sarr, amul un mois, amul 2 semaines, amul 3 semaines. Bul ma wax loo, Gabriel Kane, bul ma wax loo. Xam nga dak bant bu may tàng jër, xam nga ko. Dofoo, dofoo, jinne dugg la, doo paaraloo, doone da ngay taxaw jigéen di xeex ak jigéen. Adji Sarr too ngeen 2 mois waxu leen. Te it na mujj tey sax, bu leen neexee ngeen ne Adji Sarr bu ma décroché ti. Xam ngeen kuy Kaliphone. Dofu leen, jinne dugg leen. Woo leen Adji Sarr, nee leen ko bul décroché ci Kaliphone, ngeen xool luy métti si kan lay jóge. Décroché ñàkk décroché, j'ai tout. Man du ma waxantu. Gabriel Kane, rus naa sa rakk Aminata, rus naa ko lool, mais booy jaay seytaan ak naaféq, yemale ko seen kër ak yenn ministres yi ngay attaqué, ñoom Ndeye Saly Diop Dieng, ñooñu ngay attaqué mu lay jig. Mais man, bés boo ma attaqué mu saf la sap. Ma ne non, duma ko saaga parce que moom day jaay, moom dafa am fit. Gabriel Kane, boo wooyee am fit benn, maa la ëpp fit fukk. Ba problème bi amee, dama laa woo, nga ne ma: "Kaliphone, man lii duma si wax, waa Pastef yëpp ñu ngi may tage, duma si wax, damay xaar certificat médical génn ma dog si wax." Léegi certificat médical génn na, loo war a wax kay mooy: ah, jigéen ñi, bàyyi leen di tuumaal góor ñi, parce que bu nu leen dégg ñun ñu naan dañ leen di défendre rek, ngeen di tuumaal góor bu ne di leen yóbbu si kaso bi. Ànduma loolu. Mais ngay jaay naafeq. Fi nga njëkkee jaay naafeq, Gabriel Kane, ñëw nga gendarmerie, ma gis la te gisoo ma, nga toog ak yaay xale bu jigéen bi, te danga ma ne woon doo si wax, doo si dem ba médical bi génn lundi. Ñëw nga gendarmerie, nga toog ak yaay xale bu jigéen bi, yaay xale bu jigéen bee ngi toog si suufu garab, nga toog, nga nekk ak moom pendant 20 minutes ak avocat am di wax. Ma lay seetaan rek. Yaa ngi andi oto bu xonk, 4x4 la, bu xonk cur, bu bees, Range Rover. Nga toog si kanam ak sa chauffeur. Ma bàyyi la ba nga wax ak ñoom bay génn, ma woo la téléphone, ngay communiquer, ngay communiquer. Nga pare communication, ma woo la, ne la pourtant bi ngay wax ak yaay xale bu jigéen bi, munoon nga ma nuyuwaale pour wax la gis naa la, parce que boobu da nga doon nëbbatu, parce que waxoon nga ni doo fa dem, doo fa wax. Nga ne ma noonu, dama ñëwoon di laaj maire bi nu affaire bi demee. Nga ñëwaat deuxième fois, gisaat naa la, mais deuxième fois bi woowuma la. Pour te dire, sa affaire nafiq yooyu, mattu suuf mattu kaw. Gabriel Kane, sénégalaise nga, man si dëkk bi fii, bu ma la mënalul dara si dëkk bi, di yow yaa ma mënal dara. Ñi ngay xëppatal di naan da nga am baralon, man Yàlla laa am. Xamante nañu de. Ñii di ma woo nii, appel yee ngi dugg, du ma leen jël. Bu ma bëggee wax, damay wax. Reewande bu Gabriel di jaay, na xam ne maa ko gën a réew, maa ko gën a kannasu, maa ko gën a dof. Waa ji ba mu toogee foofu en tant que avocat femme bi di ma attaqué, newoo ko loolu hors sujet la, da nga ko bàyyi mu wax lu ko neex si Kaliphone. Léegi beneen waa ji commencé di wax àll bu jigéen bi ay colinam, nga naan da ngay attaqué, naan na retiré ay moom. Yooyu yaay wax loo waa ji na retiré moom. Yaay kan, Gabriel Kane? Yow, tu défends les femmes. Kan moo la bindal kayit, def cachet, ne Gabriel Kane jox nañ la, sas nañ la, yaay défendre les femmes? Kan moo la ko jox? Ñaata yoon nga fi jooy naan Ndeye Saly Diop Dieng du la jox xaalis? Ñaata yoon Ñaata yoon nga fi xoola, bul ma wax loo. Rus naa lool sa raq Aminata, mais xamal ni yaa ma tooñ. Man ku ma tooñ gis. Xam ngeen bu baax kuy Kaliphone. Ñëw naa ba sa bureau, live nanu lépp di la soutenir. Ba ñu mujjee wax téléphone démb la ko gendarmerie, avant boobu barki démb, avant boobu semaine bi yëpp ñu ngi wax si problème mu Adji Sarr. Xam nga, xam naa, dofoo, doo paaraloo. Boo bëggee waa Pastef yeewi Michael Jackson fecc ndaat saay bi rëm tëmbi tëmbi, may leen ko. Man awma lu may recul. Benn laa leen mayee gum sa dóoranteeg Adji Sarr. Lu gën a garaaw ni nag mu ngi fi, te dama si am ay preuve. Adji Sarr semaine passée fi mu nekkoon nekku fa, ngeen am fu ngeen ko yóbbu. Adji Sarr di ma woo vidéo, di ma woon lépp. Maa ko ne muñal, maa ko ne dalal. Bu doon yow ke xoola Gabi, bul ma wax loo, bul ma wax loo, bul ma wax loo. Ba nga joteeg Adji Sarr, man nga woo téléphone 10 heures ne ma ana Adji, woo na la. Ma ne la woo na ma kay. Ban heure la la woo? 3 heures du matin. Nga may expliquer. Bëgguma ko wax si kaw de pour le moment. Ma woo Aji, dal si kaw, ma xolim koy wax, mu déggal ma, parce que Aji xam na kuy Kali. Nii laa ko def, mu def ma nii. Bul ma dugal si affaire de nafiq, bul ma dugal si affaire de seytaane. Nafiq mooy yaay défendre jigéen, sa problème la. Mais jigéen bi ngay défendre bu nekkee si fen, taxawal ne nekk na si fen, parce que jigéen bi ngay défendre dafa taxaw ne certificat médical bi Kaliphone daf ma violé woon avant. Ñu wax nga ne da ngay xaar certificat médical. Certificat médical génn na kay. Li la waroon mooy nga wooma de un ne Kali maa la waxoon damay xaar certificat médical, mais alhamdulilah tooñoo samay jigéen. Loolu nga ma waroon wax sax. Kali yow de lii wane ne que gëñ nañoo jàppante, parce que yow munuma nga nekk sama góor, may xeex jàppale jigéen, ngay toroxal jigéen. Heureusement toroxaloo jigéen, parce que certificat médical wane ne tëddeewoo xale bi, baaraamoo ko, kobosoo. Félicitation. Kon yow dinañu yàgg si combat bi di jàppale jigéen, mais waxoo ko, defoo ko. Nga lijjanti ñëw ay balance. Balaa nga doon def balance, waroon nga def déclaration def si ngoon ne bu ngeen gisee fan yëpp waxuma si, dama doon bañ a dugg erreur, parce que dootuñu ma wax dañoo violé jigéen rek ma dem taq rajo yi. Loolu nga ma waxoon, nga ma doo si wax. Moo tax fan yëpp ma génn naan waa Pastef yi bu ngeen di wax Gabriel Kane waru leen ko wax, parce que fii la défendre Adji Sarr, ngeen di koy saaga, wax ko lu ne. Léegi nga ëlbatiku nga naan da ngay def affaire de théâtre, ñëw Walfadjri. Waa jooju lu mu wax dëgg la. Xale bu jigéen bi, ñun dañoo am sunu ay civilisation, dañu am sunu ay jigéen nuñ leen di yare. Yow bu dee Gabriel Kane ba ngay nekk France wax nga ko si télé, da ngay défilé, da loolu yow la, sa problème la. Mais ñun Sénégal dañoo xam jigéen da ngay yiiw, da ngay correct. Xale bu jigéen bi boo duggee Instagram am, amul fu mu solee tiset, ay taatu neen la def, ay bikini, ay wan ba nga loolu la def. Loolu la Sénégalais constaté, dañ koy wax. Nga dem Instagram am, mu ngi nii Instagram am, ay taatu neen, nga naan c'est sa vie, vie am la moo xam, nga naan c'est la France la nekkoon. Vidéo yi mu dugal nii du France, Saly Portudal la. Saly yàggut. Dem leen TikToku xale bu jigéen bi ngeen xool Saly, Saly Portudal, Saly Portudal mu ngi nii, fii du Paris, Saly Portudal. Waaw, man bul ma wax loo, bul ma wax loo, maa ngi yow du combat de Gabriel. Dinaa ñëw nag léegi suy bëri. Waaw, lii du Paris, lii Sénégal fii la, mu ngi ko def si internet bi. Waaw, réseau bee xaw daw fii tuuti. Waaw, te toog naan c'est-à-dire lu mu nekk France, dund France. Ban dund France? Buy dund France taatu neen. Bu ñëwee Sénégal kay buy publier si réseaux sociaux warul publier taatu neen, warul publier. Lii mu ngi nii si àll fii la def weenu neenam, àdduna bi di gis. Ñun dañoo am sunu ay mœurs. Gëlëm yee ngi nii, xanaa doo ne ma gëlëm yi France la. Mu ngi nii. Kii di wax beneen journaliste bi naan xale bi comportement am rafetul, nga naan bu mu jugé xale bi. Yow yaay kan? Yow yaay kan? Yaay papa xale bi waaye yaay ndeyu xale bi? Pour naan danga may jéem a xeex. Bu ñu eggee lii, lii du Saly. Fii mu ngi nii, fii Sénégal la, fii Sénégal la, Sénégal, Sénégal. Lii Sénégal la. Ñun dañoo am sunu ay raq, ay jarbaat yu nekk ci réseaux sociaux yi.
Waruñu di poster lii si réseaux sociaux yi, mœurs la, xale yi di ko gis. Yow nga ne ñii ngay défendre, Gabriel, l'islam caw na la yàpp. Yaa mën a défendre lu bon, nga bàyyi fi muurukat yi, ibaadu yi, défendre leen. Ngay dem di défendre ay nit yuy def taatu neen di allongé wu. Xanaa doo ma ne suuf si Paris la. Léegi xale bu góor bi di dëggal li naan xale bu jigéen bi, bu ngeen duggee TikTok ak Instagram yu bon, mënoon nga ko ne ah, dinañ jéem wax ak moom mu bàyyi lu bon, parce que ñun duñu défendre xale bu jigéen nekk lu bon. Nga toog fii di tànqal nit ñi naan da nga am loo wax. Lii mu ngi nii bind ville Île de Ngor, ville Île de Ngor. Lii xale bi fii Ngor la, Ngor, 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 ay taatu neen Ngor. Ñii ngay défendre. Bu ma duggee si yow dootoo ko dolli de. Bés boo ubbee guerre sama diggante ak yow, Gabriel Kane, li ma xam dafa bëri, ma toog si. Gars yi di la wax da nga am fit, da nga am fit. Maa la ëpp fit fop. Tojoo fen, tojoo fen. Bureau ministre yi ngay dugg di ma woo naan maa ngi bureau ministre sàngam. Bul fàtte de, Kaliphone ngay waxal, Kaliphone ngay waxal. Bu mu amati naafeq moom doxuma si. Booy jaay seytaane, jaay ko keneen ku dul man. Bu dee gars yi dafa am ñu la ragal, man duma la ragal centime. Tojoo fenn. Wan ñu loo liggéey bay wàccee ay conteneur. Wan ñu loo liggéey ba yor oto buy jar 100 millions. Bul ma wax loo. Gabriel, oto bi ngay dawal bu rouge bi, 100 millions lay jar. Loo liggéey? Conteneur yi nga yóbbu Touba, yi nga yóbbu Fuuta, yi nga yóbbu Kaolack, ban salaire ak ban tubaab moo la ko jox? Wan ko Sénégalais yi, génnal këyit ne Jean Laurent moo ma ko may. Génne ko ñu gis. Doo ko génnee. Bul ma wax loo, bul dugg si man. Bu mu amati dofoo de. Da nga bëgg gars yi Pastef yi ree yeewi Michael Jackson. Li ma xam bu ma ko waxee, Michael la ñuy yeewi Michael, te lu ma si góobee gar ko. Kali ngeen di waxal nag, dofu leen, jinne dugg leen, doppaaru leen. Xam ngeen bu baax kuy man. Falaa yem ak yow pour le moment, pour le moment. Attaqué nga fi ku ne barki démb, attaqué nga Mamadou, attaqué nga Pathé, yow Françoise Hélène Gaye, seen coow ba ngeen bolokante. Maître El Hadji Diouf wax na si barki démb, maa xam lépp. Toog nga wax ma, Françoise di ma wax, aji di ma wax. Bu leen ma yëngal de. Lu wéykat ba waxoon, bu leen ma yëngal waay. Hey, fi nga dal baaxul, fi nga dal baaxul. Bu mu amati, fa laa yem. Man musoo ma may 100 francs. Adji Sarr musuma lekk si moom dërëm. Man Adji Sarr, ay yooni yoon maay jënd pizza yóbbul ko ba fu mu nekk, jox ko mu lekk, te j'en ai les preuves. Adji Sarr bi may nekk France, maa koy riyaa xaalis. J'en ai les preuves parce que WhatsApp maa moom dama koy envoyé. J'en ai les preuves. Ba Adji Sarr, foog naa tey la ñu déggantewul, démb si guddi lañ, non, tey sax déggante nañ, parce que démb si guddi woon na ma 2 heures du matin, fekk tëdd naa. Foog naa bu ma juumul déggante nañ tey suba. Tey suba déggante nañ. Bul ma wax loo ba yeboo nag ngeen woo ko ne ko aji bul waxatee Kaliphone. Foofu ngeen xam lépp dëgg la. Après ngeen di kontaan, après ngeen di bég, après ngeen xam lépp nice. Parce que bi nga joteeg aji woowoo kenn, man nga woo, te du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Bul ma wax loo leneen lu gën a garaaw li nag waxuma ko, te bu ma ko waxoo sénégalais yi dañuy ne nii. Bul ma wax loo gab, bul ma wax loo, te lépp yow la. Bul ma wax loo de, fa laa yem pour le moment. Te man sama yaram bu tàngee dootoo ko dolli. Munoo ma tëj, ku dul yow mënumaa tëj. Saagawu ma la, te bu may wax ay preuve laay andi, dëgg am. Amoo jëkkëru procureur, amoo papa procureur, amoo mbokku juge. Boo amee baralon nag, maa la ëpp baralon 500 milliards de fois, ça je te le dis. Baralon bi ma am mooy Yàlla, dëgg rek.
Te man lu may andi dëgg lay andi, du ma la accuser gratuitement. Preuve bu mu la nee yoog Adji Sarr nii, damay andi preuve. J'en ai assez, du jeex. Kali preuve fu mu amati. Beneen bi, Walfadjri ñëw naa, avocat bi wax na sos ay sosam, Gabriel commencé ko si di ko jàppale moom it, ñu def coalition bay joxanteeg avocat bi loxo di nuyonte. Avocat bi: "Calme-toi, tu es mon ami." Ñuy jaay affaire de naféqisme ñoom ñaar. Seen problème la, bokk leen ndey ak baay, lijjantiwuma lool. Mais man ba ma commencé jël sama kaddu, dëgg commencé feeñ, si la seen directeur bi woote na nañ dagg émission bi parce que dëgg a ngi feeñ. Pourtant Kaliphone ba mu ñëwee, avant muy ñëw, bind naa SMS journaliste na may participer par téléphone. Avocat bi ne non, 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 non. Gabriel ne non, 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 non. Lu tax Gabriel di wax non, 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 non? Pour lan? Kanamu sénégalais dem leen seetaanaat vidéo bi. Gabriel mu ne non, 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 Kaliphone du wax. Pour lan? Yaa moom plateau bi, yaay dogal ku ñuy dul wax ak kuy wax. C'est quoi ton problème? Kañ nga nekk sama ennemi? Dama xamal lu bëri. Ñu ma ne dañ may invité pour téléphone, nga ne ma non, non, sama noon nga. Acca kaay ñu non non. Te am na lu ma la wax Walfadjri face to face, dégg nga ko, waxaguma ko fii. Nee naa la bés boo noonoog man nga xam lépp dëgg la. Ñu commencé wax di leeral dëgg. Seen patron Walfadjri moo ne nañu couper émission bi. Ñu jékki-jékki émission bi, yéen ñëpp ngeen gis mu taxaw, am technicien yi jóge si kaw wàcc ñëw dee waa ji, femme bi mu ne ko xaw ma lan, moo ne nañ arrêté. Kooku ne non, lu tax femme bi génn plateau bi dem di woote? Ma ne garaawul, xam naa ni Kali mooy déranger. Gars yi toog ne non non, nañu xool est-ce que dinañ wax ak kii. Gars yi woo ne patron bi nee na mu ngi si VDN bi, na ñëw, mu ngi ñëw. Femme bi dafa rus sax ki doon présenter émission, tànku neen la def ba buntu Walfadjri di woote dinaan lu tax ngeen di couper sama émission? Pour vous dire, libre leen, vous n'êtes pas en liberté en tant que nga ne animatrice nga wala journaliste nga wala lu mënti doon. Teg nañ la ci plateau, nga invité sa émission. Nit yaay xool ku la neex nga invité. Patron bi moom lu ngeen sekk mooy del liggéey si heure di wàcc ci heure. Sa émission heure bi lay commencé, émission bi heure bi lay jeex. Du patron bi moo lay tànnal koy jël ak koo dul jël. Mais comme patron bi it jabar ji nitu Ousmane Sonko la, te Kaliphone xam ngeen du may dara Ousmane Sonko, ñu ne acca émission bi bu mu dem parce que Kali si kanam dina fi génne yu garaaw. Parce que man bu ma tiitoon lu may def, du ma sol sama dàll dem ba Walfadjri, parce que avant may dem toog naa, gars yi commencé ma coob di gëmloo sénégalais ay fen, te mu leer ma leer yàlla du dëgg, ay fen la. Ma dem tee sama micro, saaga wu ma def ma dara. Walfadjri bu dee dañu ne man saaga kat laa, waruñu ma invité foofu. Ñaata yoon la Assane Diouf ñëw Walfadjri? Plus de 30 fois. Assane Diouf li mu saaga, man saaga wu ma ko si kaw suuf. Saaga na Cheikh Béthio Thioune, saaga na Youssou Ndour, saaga na Pape Diouf, saaga na porte-parole xalif général des Mourides sëñ Bass Abdou Khadre, saaga na sénégalais yu bëri. Assane Diouf ngeen invité ko seen plateau, mësu leen coupé émission bi. Clédor Sène dañ ko téye woon 1992 bu ma juumul, ba 2001, 2000 lañ ko libéré. Rey nit lañ ko tuumaal. Xam nga man peut-être dañoo ne viol lañ ma tuumaal. Clédor Sène rey nit lañ ko tuumaal, mooy maître Babacar Seye. Xam nga ni rey nit moo gën a fort, te moom tëjoon nañ ko ay ati at, mais yéen a ngi koy invité every time, every day, every night Walfadjri, mu toog di wax, coupé wu leen émission bi. Même ñoom kii Pape Ndiaye bi nga xam ne moo doon ànd ak ñoom Ino, nga xam ne gisoon nañ lu ñu fi doon def ay jamono, ñoom Ino ba Ino si kaso bi la dee. Pape Ndiaye tëj nañ ko, foog naa est-ce que du 20 ans, 25 ans. Génn na, invité nañ ko seen plateau, muy wax librement, kenn daggul ne Kaliphone lu tax ñu ne warul wax foofu. Lu ma def, ban délit? Parce que ànduma ak Ousmane Sonko, parce que yàgg naa wax Walfadjri du télé dëgg. Pourtant Barthélémy Dias barki démb la dem TFM Wax fa ay kàddu yu ñaaw ci waa TFM. Ba léegi dagguñu émission bi, dañu bàyyi ba émission bi jeex mu ñibbi. Ñoom tey Ousmane Sonko, gaa yëpp di attaqué TFM, te bu waanaat suba it mën nañu invité sax Barthélémy Dias. Donc lu tax Kali di déranger? Parce que Kali day génne dëgg. Mais sant suñu borom, Kali am na fu muy waxee. Moo tax keroog ba léegi amul télé bu ma invité wul ak presse bu ma invité wul, ma ne leen doy na. Ba démb si guddi Walf bañ ma invité dam leen ne doy na, parce que lii laa si xalaatoon. Ba yéen seen nit yi foofu nekk foofu, techniciens yi ñoo ne Kali, on était 1500 personnes, laa ñu ngi si 5000 personnes di ñu seetaan. Ma ne la Kali la ñëpp di wër. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Techniciens yi duñ si dara, journalistes yi duñ si dara, mais seen kilifa yi ñoo leen di noot. Amu leen liberté si seen biir organe de presse. Wuti leen liberté, parce que munoo toog di def sa émission, ñu woo la sa diggi émission ne daggal émission bi, te émission bi amul saaga, amul dóorante. Pourtant gis nañu ay émission yoo xam ne dóorante da siy am. Clédor Sène barki dem ba invité ngeen ko, mu xuloo bañ nar a xeex, émission bi continuer. Kaliphone saagawul, manqué wul de respect, ngeen ne nañ dagg émission bi, c'est parce que Kali dérange. Mais y a pas de souci. Ñu bëri kale woon nañ ma, même dem si guddi am na télé yi ma woo pour démb si guddi, sànq it am na télé yi may woo, waa Obs ak waa kii yëpp ñëpp. Mais man maa bëggul di dem ci télé yi wala ci presse bi. Man am naa sama télé bopp. Bu ma fi waxee, ku ma bëgg a dégg dina ma dégg. Bu paree suba ngeen reprendre ko seeni ay site. Man fii rek doy na ma, parce que bu ma demee télé yi benn 5 minutes laa wax, ñu may couper parole. Mais fii damay wax ba naat saay 3 heures de temps, sénégalais yi dégg kii lan la wax. Sénégalais la, si dëkk bi laa nekk. Et puis nag, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, yal na Yàlla defaral ñëpp salaam. Man je dérange. Bu ma xëyoon suba ma ne sénégalais yëpp, ñu ne ma ah, ma ne leen bàyyi naa APR, gars yi dañuy fecc. Opposition bi tànn beer la ñuy maye ne alhamdulilahi rabbil alamin, ki ñu doon sonal ci internet bi bàyyi na APR, tey ñu rey waa APR. Loolu ngeen bëgg, ma may leen loolu. Da ngeen ko bëgg, mën naa leen ko may, amul problème. Je vous dérange. Ma jàpp sama njàmbur, dootuma génnati si presse, dootuma génnati si Facebook, dootuma génnati si Instagram, dootuma génnati si TikTok. Ma concentré wu si sama vie personnelle, summi mbaxane, lépp loo xamante ni day wax ci écran ma teg na le, wut sama kurus nag, kurus waaw naan mhm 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 mhm. Man xam naa loolu ngeen bëgg, xam naa loolu ngeen bëgg. Waaw, ana Kaliphone? Waaye yéen, Kaliphone raar na Facebook bi, waaye yéen, Kaliphone raar na TikTok bi, waaye yéen, ana Kaliphone? Loolu ngeen bëgg, te ma leen ko may, te ngeen ma ko may, te ma leen ko may. C'est ce que vous voulez, mën naa leen ko may. Ah waaw, mën naa leen ko may, mën naa leen ko may. Yàlla xam na ni méttiwul pour ma bañati communiquer ci réseaux sociaux yi, parce que réseaux sociaux yi yorul sama àdduna. Mën naa leen ko may parce que li am Walfadjri tey day wone lu ma doon wax rek. Mais heureusement ñëpp xam nañ ne Walfadjri, soxnaay borom Walfadjri nit la ci Pastef. Te nag souvent dañuy naan dafa am jabar yoo xam ne ñoo mën seen borom kër. Xam nga yéen ñëpp gis ngeen, egsi naa ci Walfadjri bi, ñu présenté ne Kaliphone ñëw na. Le temps ñi may jox parole mën na 15 minutes waxuma. Ñoom ñu ngi doon gis. Mënoon nañu bindi SMS ne bu leen jox Kaliphone parole, bu leen ko nit micro. Mënoon nañ couper sama micro ne caméraman bi bul woneti Kaliphone gasi, c'est bon mii, bu leen ko woneti. Mais dañoo toog xaar booy bi, est-ce que bu ñëwee ay fen lay andi? Bu doon ay fen lay andi, ñu ne woy Kaliphone dugal na boppam. Mais dama ñëw andi samay argument yi leer, li ma wax depuis gendarmerie arrangé woo loolu. Comme ñoom dañu toog fan yi yëpp di wax si man, ñoom Pape Ndiaye ak waa Walfadjri di yàq der, ma toog seen biir plateau di leeral dëgg, du leen arrangé, munu leen arrangé, parce que bu ngeen demee 3 jours, 4 jours si ginnaaw, liñ doon wax si man, Kaliphone ku bon la, ku yées la, day dem kaso parce que violé na. Léegi li war a génneel ne violé na ñëw na, mu leer naññ ne defuma. Ben mu ngi noonu, kon na rafet, amul solo, àdduna lépp teraanga la.
Bés damay ñëw, damay dee de. Et yàlla naa dee sax si fan yi bokk. Ma noppalu, sonn naa de fi ma nekk ne sama gars yi. Yàlla xam na ni sonn naa trop. Li may dund nii neexul. Ay nit sëqatal la rek ne dañ la bëgg coob, te Yàlla sunu borom nangul gaay coob la. Te maa ñaan sunu borom mu yóbbu ma, ma noppalu, ngeen am jàmm, ngeen am salaam. Dama leen di déranger à ce point. Dama leen di déranger à ce point. Lan laa fi def? Defuma dara. Man, je défends sama leader, son excellence monsieur le président de la république. Kàddu yi ñaaw laa doon wax, moom ngeen ma xamee woon. Pourtant kàddu yi ñaaw bi ba ma koy wax si yéen laa bokkoon, waa Pastef, mosu leen ko ñaawlu. Kàddu yi ñaaw yi ba ma koy yëkkati si yéen laa bokkoon, di ko jëme si njiitum réew ak nguuram, mosu leen ko naqarlu. Musul am Walfadjri musu ko naqarlu ak yeneen i sit yeeg yépp. Mais comme nee naa leen tuub naa, boobu ba léegi déggaatu leen ma saaga, yëkkatiwu ma kàddu yi ñaaw. Ñu ne déedéet, comme tuub na bàyyi nañu. Non, faaw ñu topp ko ba mu sës. Booy bi kay dinañ ko teg lu diis, dañ koy sot, duñ ko may jàmm. Fu mu génn ñu ne ko insulteur public. Te Assane Diouf, bés bu ne ngeen invité ko, dem leen si YouTube bi, Assane Diouf lu mu saaga ay tonnes la. Man liibar laa saaga, liibar moom ay tonnes ak yeneen i nit. Ah, donc mu ngi noonu. Donc Yàlla baax na. Ousmane Sonko démb génn na yàq leen presse bi lu mel ni xeme, xas leen, toroxal leen, waroon def ak yéen point de presse, foofu la jaar ñibbi, te du benn du ñaar. Mu ngi noonu, bu ngeen amoon suba sax dañ koy invité. Moom ngeen bëgg, amul problème, amul problème. Mais moom ngeen bëgg, mais ñun bàyyi leen ñu bëgg ku ñu bëgg. Mooy Sàll ngaari lam tooro buuru gede. Ñun moom la ñu bëgg, moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy ndamoo, incha allahu rabbi. Bu dee loolu da leen déranger nag, te ngeen rey seen bopp wala ngeen xool ni ngeen ma reyee rek ma noppalu. Wallahi wal azim. Ah, ne yàlla na Yàlla def jàmm si Sénégal. Gis ngeen yéen ñëpp émission bi mu ngi doon neex Walfadjri, comme dëgg rek lañ fa doon wax. Bu doon dañoo gis si émission bi Kaliphone ñëw saaga, ñu ne woy dafa saaga. Même bu ma saagoon sax nañ ma génnee plateau bi. Lu tax ñuy dagg plateau bi? Ah, lu tax ñuy dagg émission bi? Mais nañ ma ne Kali arrangé wu ñu woon, génnal demal. Ma dem, ma dem, ma dem. Mais na rafet rek, ñoo bokk Sénégal. Walfadjri, c'est pas pour Sonko, pour man. Ndem si Yàlla Sidy Lamine Niasse mu ngi am lu mu métti foofu mu tëdd, parce que Walfadjri ba mu koy def rajo askan wi la woon. Man si askan bi laa bokk, mais léegi da ngeen di xool ku war a wax ak ku warut a wax. C'est ñaaw, mais nag heureusement ba ma ñëwee Walfadjri dàqu leen ma pour jéem ma tilimal, déedéet. Ah, da ngeen ma ne émission bi yëpp ñëpp la ñu bokk yem. Mais tamit Gabriel, loolu laa ko wax si bunt bi, santal Yàlla, parce que li ma wax fii si sama live lu raw li sax naroon naa ko wax ci Walfadjri. Wax naa ko Gabriel foofu, nee naa ko santal Yàlla ba émission bi jàllul, parce que lii gab li ma la naroon wax tey, journal avocat bi waru moon wax moom dara, combat bi du woon maak moom, maak yow la woon. Pour bu ëllëgee booy duggati si affaire dal naa fekk da nga siy génne Kaliphone. Ku ma xamul dégg na ma. Waaw waaw, man gab aw ma lu may tiit si yow. Boo amee ay milliards lekkal, ku dul yow faalew ma ko. Musuma la ne bi sabili laa, musuma la bind message ne la gab jàppale ma foofu connexion, musul am. Au contraire, yow wax nga sax boole ma ak diw pour lii pour laa, wax nga ma ko moom. Waaw, loolu am na amaan te amul solo, te dafa am luñ bokk nag ndeysaan. May jàppale Adji Raby Sarr rek te Yàlla tax, mais xam ne yow nag jàppale woo Adji Sarr te Yàlla tax. Gabriel Kane, dinaa wax de, jàppale woo Adji Sarr te Yàlla tax. Waaw, parce que Adji galère yi muy dund yëpp yaa ko ko teg. Waaw kay, sonal nga Adji, buntu xatal nga Adji, dóor nga Adji, lu ne def nga ko Adji. Te bu ma lay wax nag ay preuve lay andi, wax yoo xam ne Adjee ko wax. Lu mujj Gabriel, lu mujj barkaati démb semaine passée ba may woo Adji, yow yaa ma njëkk woo, ma ne la damay dugal Adji, nga ne ma non bu ma ko dugal. Ma jël sama beneen téléphone bi, ma coupé la, ma woo Adji. Yow Gab, ma woo la si sama téléphone bi ngay déglu sama diggante ak Adji. Gab en personne ngay dégg Adji di la traité de duulkat. Adji, Gab doo weddi loolu, sa raq Aminata du weddi loolu, parce que Aminata boobu mu ngi toog ak yow. Yow Gab, bu leen ma wax loolu des waaye, ah, bu leen ma wax loolu bëri. Aminata yaa ngi seetaan, Aminata Kan raqu Gabriel. Ba barki démb sax ñu ngi si doon waxtaan boobu, yaa ngi naan yow Gab a toog, xamoon naa ni yéen a toog. Ba ma Gab woowee di ma expliquer problème ak Adji, Yow ak Aminata ak Gab, yow ak sa rakk yéen a ngi toog. Ba ma la coupé woo Aji, Gab ma woo la beneen téléphone. Yow sa bopp yaa ngi dégg Aji di la wax duul kat nga. Consommé nga loolu ci Aji, nga déggal ko sa nopp ak sa nopp. Aji mu ngi may seetaan, du weddi loolu, wax na la ko. Mais bëgguma nax Aji sax, bi ngay wax Gabi duulkat la, Gabi ngi dégg. Dégg nga ko de. Aji di la traité de duulkat, traité la tous les noms d'oiseaux. Te lu bëri des na nag. Bu leen ma yëngal, bu leen ma yëngal. Ñaan leen Yàlla ngeen bañ ma yëngal. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen, à part yow tamit ak feneen. Waaw, bu leen ma yëngal quoi. Courant dafa coupé, mais aduna waxal man mi daan direct hay joni. Aduna am na solo, amul solo. Courant dafa coupé, gars yi. Ah, courant dafa coupé, amul solo. Maa ngi yemale fi live bi, guddi na. Li ma naroon wax, wax naa ko. Le reste, maa ngi réservé wu toog sama ruq di xaar. Bu ngeen bëggee mu rafet, dina rafet à vie. Bu ngeen bëggee mu ñaaw, nañ tëgg combat bi stade Diamniadio. Waaw, ñu def gratuite entrée, gratuite. Bu leen jaay ticket yi. Ñu def foofu combat bi entre Kaliphone et ceux qui restent faire face avec Kaliphone. Waaw waaw, kon ngeen kontaan de. Bu leen ñaan Yàlla egg ak man yooyu de. Waaw, li ma yor dafa bëri, li ma denc dafa bëri. Xam ngeen bu baax kuy kat yi. Bu leen jinne duggee nag ba ngeen ni may jaay affaire de nafeq. Ba boo à partir de tey si guddi, Gab, nga woo Aji ne ko bul waxatee Kali. Je m'en tape. Man wax ak Aji amul lu may apporter, parce que Aji maa yëkkati sama alal di ko defaral. Aji fu mu nekk, maa doon dem fekk fay élément bip ñu toog, maa ko doon yóbbul pizza, du benn, du ñaar, du ñett. Témoin sax am na bu ma koy mujj yóbbu, maa ak sama frère ak sama sœur. Ba Aji ne sama sœur na yëg si kaw mu nuyu, ma ne ko déedéet, du yëg. Waaw, kon nag bu leen ma wax loo waay. Ah, nekk leen si jàmm. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Waaw, bàyyil mu sedd, du si man, ci Gab la, na xamaat boppam. Parce que yéen ñëpp gis ngeen action bi nu mu demee en direct. May woote nu mu ne non non, Kaliphone bu mu wax pour lan? Te yow nga dem rii juju foofu toog, ñu dugg ci biir, ngay def ay coups bas di naan danga may défendre xale bu jigéen bi, victime la, mu ngi këram toog di dund métit. Man dundu ma métit. Man xale bu jigéen bu toog wax àdduna yëpp dama ko violé, fekk ay duul la di yàq sama der. Looloo gën a métti fop, looloo gën a métti, looloo gën a métti. Parce que bu dee dafa am cicatrice, buñ ko fajee une semaine, cicatrice ba day dëñ. Mais man lu mu yàq sama der à vie la. Samay doom màgg ëllëg, ñu gis ci internet bi, Google ak TikTok ak lépp, ñu ne sa baay violeur la woon, sama doom mën na xaru. Loolu lu ko gën a métti amul. Yow nga toog naan xale bi mu ngi dund méttit këram. Ban méttit la dund? Xale bi def ñaawteefam, tuumaal papa jàmbur, tuumaal jëkkëru jàmbur. Sanctionné woo loolu, di sanctionné ay xale bu ñu matt ak bu ñu gàjjeeg yu kenn xamut. Yéen da ngeen ëpp droit góor ñi ci réew mi. Réseau Siggil Jigéen Sëggal Góor dafa am. Jigéen bu jaayee reewande góor, dóor góor, matt góor, góor day taxaw ne ko jërëjëf, ñaanal ko fatiha. Amul góor bu koy nangu, jamais. Waaw, fa laa yem pour l'instant nag. Sama Facebook maa ko moom, sama TikTok. Buñ ma doon tëj 20 ans, yàgg-yàgg damay génn. Te bu ma génnut, sama njaboot buñ ma tëjee 20 ans yi dinañ fa ñëw, dinaa leen bindal lu mu leen bind, ñu ne ko tey teg ko si réseau yi. Xam ngeen kuy Kali. Nekk leen si jàmm, Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm. Ba beneen live, incha Allah. Jaa ngeen.